Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem Fall 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Ahlan wa sahlan, marhaba bikum fi 94 Walf Sénégal. Tey nag dina ñëw ci Makhtar Diop, benn député la boo xam ne nii ma nga fële ca Assemblée nationale. Voilà, dinañ ñëw tamit ci Cheikh Yérim Seck, voilà, ak Cheikh Bara Ndiaye, borom colka gi nga xam ne nii daanaka boo demee ci réseaux sociaux yi, dem ci TikTok, Facebook, Instagram, yaa ngi gis gars yi daal di ko voilà benn mbaxana ko bay la sol. Loolu nag xamuñu ko woon ci moom, waaye tey moom génn na foo xam ne nii gars yëpp a ngi koy dagg di dugal rek. Voilà, loolu moom tey dinañ leen ko indil fii ci 94 Walf Sénégal. Ñu dem ci député bii nga xam ne ni moo di Makhtar Diop. Makhtar Diop nag dégg nañ ko mu wax ay révélation yoo xam ne nii ba wax ne Ousmane Sonko daal dañ koy financé, am ku ñëw dëggal ko muy Cheikh Yérim, dinañ ci ñëw. Voilà, moom Makhtar Diop moom mooy kan? Voilà, ba tax mu wax lii, fan la ko waxee? Ca pencum ndaw réew, maanaam ca Assemblée nationale. Voilà, léegi nag ñun li ñuy laaj, ndax député yi xam nañ li leen yóbbu foofu noonu, ndax xam nañ ko? Voilà, man jàppoon naa ne man député boo ko doonee, man damay laaj nag sama xalaat, man damaa jàpp ne maanaam boo doonee député, ndax député daa yombul. Voilà, boo fexee ba def say pexe wala ñu jàppale la ba def la député, ñi la def député dafa am lu tax ñu def la député, maanaam dañ laa def député ngir nga yoral leen seen kàddu. Lépp loo xam ne am nañ ay jafe-jafe ci ay problème, yaakaar naa ni boo eggee foofu noonu da nga koy yeggee kii nga xam ne ni moo di njiital réew mi, wala nga wax seen doléance foofu noonu ngir ñu mën a gis seen bopp ci yow bu baax a baax a baax. Voilà, man loolu laa jàpp ni maanaam fële ci Assemblée nationale, ku fa taxaw rek doonu député rek, buñ la fa tegee rek, man jàpp naa ne loolu lañ la fa tegee. Maanaam daal ñi fa nekk ñépp, maanaam di wax ci kàddu askan wi lañ war a waxee. Man loolu laa jàpp, bu ma juumal. Ah voilà, beneen bi ci des tamit moo di dañoo gis ni maanaam xam nga Sénégal bari na yu baree bare yoo xam ne ni tey jii mi ngi ci biir réew mi, loo xam ne tey député yi doon nañ leen fa xaar, di leen déglu ba xam danañ waxal Sénégalais yi, ndax Sénégalais yi déjà bu dul dara gis nañ ay gaal yoo xam ne nii ñu ngi suux ci géej gi, gis nañ ay xale yoo xam ne nii ñu ngi ci désert yi, nekk ci frontières yi, gis nañ ay xale yoo xam ne tey jii am bu amoon taxawaay dana ñibbi si seen réew, ñu ngi ci désert yi. Voilà, te yaakaar naa loolu pour nguur gi jot ci wala état bi mën a jot ci loolu noonu, yéen ñi nga xam ne yéen a féete foofu noonu yor kàddu askan bi, bu ngeen ko waxee ci lay gën a gaawee. Voilà, waaye man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla dafa am wax yu ñuy wax yoo xam daanaka mën naa ne man damaa jàpp ci sama personnel, man ci sama xalaat bu gàtt mooy wax dëgg Yàlla di wax ay voilà ay financement yoo xam ne voilà, bu fekkee sax am nañ ay preuve, xëy na ñoom am nañ ay preuve, wala boog xëy na moom mi ko wax sax am na ay preuve, ndax 20 milliards yoo xam ne nii mi ngi jógee ci naar yi di ñëw di dem ci Ousmane Sonko, loolu nga wax publiquement nii ak fii jamono toll ak wax jeeg yi ca aju, yaakaar naa ne loolu boo amuloon preuve doo ko wax. Voilà, waaye daal man li nga xam ne moom man laa moom man li nga xam ne moom laa gën a bëgg ci ab député mooy député boo xam ne nii da nga fiy nekkal sa peuple ba ñëpp xam ni nekkal nga fi sa peuple. Xam nga waxoon naa ni tey jii Guy Marius Sagna bu nu defoon tey jii micro trottoir, boo laajte dëgg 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 Guy Marius Sagna fan lay liggéeyee, fan lay liggéeyee, dana la ko wax, dana la Assemblée nationale la nekk. Ab député la wax boo xam ne ni ma nga Assemblée nationale. Lan moo tax loolu? Mooy chaque jour Guy Marius Sagna da ngay gis ni maanaam Sénégal bu ñu amee problème, wala ndaw ñi wala jeunes yi wala jeunesse bi, da ngay gis ni maanaam seen xel yépp Guy Marius Sagna lay daj. Guy Marius Sagna nag kan la ma fàttali mooy Mously Diakhaté. Xam nga maanaam dafa am ay valeur yoo xam ne nii nit ñi dañ koy incarné, dafa nekk ci nit ñi. Dafa am foo xam ne nii ñëpp dañ ko soxla, muy Assemblée nationale boobu noonu. Tey jii am na ñoo xam ne tey jii bu ñu fa duggoon dañuy amaat beneen taxawaay bu bokkut ak taxawaay ya nga xam ne du ma ne nag yéen seen taxawaay baaxul, waaye daal man damay gis daal yenn parole yoo xam ne nii réew mi soxlawu ko. Réew mi li mu gën a soxla mooy xoolal tey fi Sénégal toll. Voilà, ndaw ñi bëgg a liggéey, ay problème am ci àll bi, ci diaspora bi, ñu war a wax ci loolu, régler problème yooyu noonu.
Waaye duñ ci wax, dañuy waxaat ci yeneen yoo xam ni voilà. Loolu nag dafa mel ni Ousmane Sonko moom da koo teeloon a xam ba waxoon na ko, mu ni moytu leen réseaux sociaux yeeg ñi nga xam dañ leen di orienté di leen jëmale ci beneen débat yu kenn xamul. Loolu gis nañ ni moom doon na ko wax aw ñoñam pour ñu moytandiku bu baax a baax a baax a baax groupe WhatsApp yi ak dagg yenn vidéo yi ak di dugal, te yooyu amul leen benn njariñ. Doon na ko wax, doon na ko wax aw ñooñam, wax dëgg Yàlla ñi ko topp. Voilà, waaye booy xool daal daanaka mën naa ne am na wax yoo xam ne vraiment boo demee ba ci biir, xoolaat ko ba ci biir, da nga naan mais man daal wax dëgg Yàlla kan man Assemblée nationale lan la fa nit di présenté, lan moo tax ñu nekk fa daal. Voilà. Kon loolu nekk na loo xam ne daal vraiment voilà. Matar Diop mi ko wax moom mooy kan? Député la. Waa député boobu noonu lan moo ko fa teg, lan moo ko fa teg? Voilà, dafa war a nekk di indi ay révélation yoo xam ne ci député, ndax député yombul. Boo ko xasee doon yow dafa am leneen la war a incarné. Voilà, am na wax yoo xam ne nii waroo ci sax dugg. Voilà, xëy na nag li tax nga wax ko am nga ay preuve. Voilà, beneen bi ci des tamit am na ñoo xam ne tamit dëggala na la loolu, maanaam ku ci mel ni voilà Cheikh Yérim. Cheikh Yérim nag moom yaakaar naa ne Sénégal xam nañ jëmmi tur bi, mais bari na ñoo xam tey bu ñu gisoon Cheikh Yérim duñ ko xam. Dégg nañ nag tur bi yàgg naa siiw ak yooyu noonu. Voilà, Cheikh Yérim mën nañu xamoon ak Cheikh Yérim mii ñu xam tey, quelle différence? Am na différence wala amul différence? Commentaire yi ñu ngi leen di xaar. Maanaam Cheikh Yérim Seck ma ñu xamoon ak Cheikh Yérim mii. Voilà, dafa am ñoo xam ne nii dañuy wax ni voilà, ndax xam-xam dañ koy àbbu wala dañ koy luye wala dañ koy jaay wala dafay nekk ci yow. Voilà, parce que dafa am loo xam ne ni dañ ko koo xamee woon, mais tey bu ñu demee ba agsi fii ak réew mi ba joxoo beeg jaxasoo bi, yaakaar naa ni ñu gis beneen Cheikh Yérim boo xam ne dafay wax wax boo xam ne wala nit wax mu dëggal loolu noonu, te yaakaar naa loolu bala mu koy dëggal ak xam-xamam war na ko mën a càmbar. Yaakaar naa ne bu ma juumul, wala xëy na mën naa am càmbar na ko wala càmbaru ko, waaye war na koo càmbar bu baax, ndax day borom xam-xam boo xam ne wala boog ñenn ñi dañ koy jiiñ ni borom xam-xam la boo xam ne, ndax dañoo wax ne ab bindkat la. Am na ñoo xam nag dañuy wax ni dafa am ay article yoo xam ne nii dañ koy luyee wala ñu jaay ko. Voilà, te gars yi moom loo wax ñu ne maa bind article nangam, article nangam, te am article yoo xam ne nii dañ koy bind di ko jaay. Voilà. Léegi nag bari na ñoo xam dañ naan voilà Cheikh Yérim Seck mi daal sa waay ay waxam jërutul dóor sa doom. Ñu bari dañ koy wax. Voilà, Cheikh Yérim nag am na ñoo xam ne ba léegi jàpp nañ ni moom borom xam-xam la bu mag, voilà, comme ni ko ñenn ñi gëmee ak comme ni ko ñenn ñi gëmewul. Waaw, am na ñoo xam ne gëm nañ ko, am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Voilà, kon nañu bàyyi xel bu baax a baax xam ni Sénégal benn bopp la. Daanaka 2024 ñëw na, dafa am loo xam ne mu ngi ci suñ réew mii ñu war koo régler. Xam nga maa ngi dégg ñu naan classement bi léegi gën nañoo wàcc, danañ gën a wàcc parce que coow rek la ñuy def, liggéeyuñ, pratique lu deful dara. Voilà, danañ gën a wàcc, classement moom danañ gën a wàcc parce que dañoo liggéeyul nag. Bu ñu waxantee dëgg rek, Sénégal dañoo liggéeyul, dañuy wax rek di dem, wax rek, coow rek lañ fi nekk, coow lu ñu jógee dem ci la ca coow lu ñu jógee te li ñuy coow nag vraiment da nga naan lii daal man mënumaa xam lii quoi. Voilà, moo tax tamit réseaux sociaux yi, voilà, lu leen neex la ñuy wax, lu leen neex la ñuy def. Man nag ci réseaux sociaux yi laa nekk, waaye tamit voilà, am na ñoo xam ne waaw ñu ngi wax li nga xam nit ñi mën nañ koo dégg. Voilà, Cheikh Yérim moomu noonu nag wax dëgg Yàlla am na ay preuve moom it ci loolu, xëy na moo tax moom it muy dëggal li Matar Diop wax ak yooyu ci 20 milliards yi nga xam ne nii dañ koy jox. Mu ne 20 milliards yooyu noonu ci kata naar yi lay jógee, voilà, ci naar yi, voilà, naar yi yaakaar naa. Voilà, léegi nag xanaa 20 milliards moom xanaa kenn du ko xëy xëy rek dugal ko ci ay saaku, dugal ko ci ay saak rek indi ko. Xanaa loolu kenn du ko def, am na fu muy jaar. Léegi foofu muy jaar, foofu la ñu mën a xamee preuve yi bu baax a baax. Kon nañ ci bàyyi xel. Voilà, kon daal li nekkoon na li nga xam ne moom leen la doon indi fii 94 Walf Sénégal. Di leen jaajëfal, di leen siyaar bu baax a baax.